Bu fekkee ne nga am benn texte boo xamante ne moom nga am ak problème, nel texte bii lii la wax, lii laa ci am ak problème, ñu dépiécer la pièce par pièce. Yu ngeen fay jàng téere bu kenn jàngul. Koo fi laaj benn question wala nga jox ko benn aaya, bu demul ubbi ChatGPT du ko mën a lire. Démb ci bëccëg fii lañ nekk, benn waaye naa ñu Ibn Ben Kasir, ci guddi gi ñu ñëw benn waaye naa ñu Jalalain.
Aywa, tey nan lay wax fan la Cheikh Tidiane jóge? Waaw góor.
Ñu jël Cheikh Tidiane tey jox ko arabe yi, pour ñoom Cheikh Tidiane tur arabe la, te c'est pas un nom arabe. Cheikh Tidiane mooy ñaari ñi la seex jur, mooy ñaari jaan la, les deux serpents, moom la ñuy wax ñinga ak ñanga, moom la ñuy wax le yin et le yang.
Waaw.
Waaw, léegi loolu mooy ñaari jaan ñi la seex, mooy seexi jaan, ñaari ñi ko seex. Moom la ñuy wax les
Lan la ñu ni seex, xam nga sa wan ne seex ñaar la, ay jumeaux.
Waaw, exactement.
Waaw.
Léegi nag seexi jaan yooyu nag moom la ñuy wax, ci ñoom la ñuy ñaan. Ñaan ngóor la, ñaari jaani ñàngoor la, benn bu góor la, beneen bu jigéen bi. Bu góor bi moom la ñuy wax ñing.
Ana Tidiane yi, mbaa seen xol sedd na?
Ñàng, bu góor bi mooy ñing.
May leen fleur.
Exactement. Donc ñun bu ñuy ñaan ci loolu la ñuy ñaan, moo tax bu ñuy ñaan comme ni jaan di def bopp bi ne tëf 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 tëf, noonu la ñuy ñaanee tamit.
Ci Yàlla.
Te Gelawaar fi nga xamee ne ñun ñoo fi jiitu, gis nga yi ngay wax ni yëpp dañ koy retrouver ci ay culture yu sori yoo xam ne
Moom laa lay wax.
Bien sûr.
Ñoom dañ koy yor di ko parce que duguma la de, le yin et le yang bii ngay wax nii. Boo xoolee gis nga même chinois yi dañ koy traduire ci ñaari couleur, le noir et le blanc. Boo ko seetlee Sénégal di nga ko gis.
Waaw, mooy
Même symbole xam nga symbole
di nga ko gis ci di nga ko gis.
Mooy
Di nga ko gis ci maam di
Waaw, léegi bu noir
di nga ko gis ci maam Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba sax di ko fa
Waaw, moom laa lay wax, moom la ñuy wax Matlabul Chifaay. D'accord, moom la ñuy wax Matlabul Chifaay. Léegi boo
Et l'arabe.
The airport guy.
Amu sedd.
Xaaral waay.
Pharaon bi la, parce que boo ñëwee dañ lay tuubal, ñun dañ lay tuubal jox la turu jullit, parce que ñun ay jullit lañu woon.
Initié la.
Exactement, waaw, noonu la demee, waaw, loolu laa lay expliqué Exactement.
ci yegg quoi. Parce que Dina compliqué.
Voilà.
Am na ay wax yoo xam ne mooy loolu, te ñun duñu ay jaayel quoi, ñun duñu wax ci. Mais ku ne xam na li initiation égyptienne li muy laaj.
Mooy lël.
Initiation égyptienne li la ci jiitu balaa ñoo wax ak yow da ngaa lëlu.
Jong ba pare, jong ba pare, avant tout da ngay jong ba pare.
Prêtre yooyu noonu boo xarafulul duñu wax ak yow, fekk doo yow dara. Mais ñun ñoo jàngale wax, ñoo civilisé adduna bi.
Ah, maanaam Gelawaar, doogu ma leen bu leen maam yi nag, li ngeen di wax am na solo trop. Gis nga loolu nga wax noonu gën loolu la, mais loolu nag aligné yi nga xam ne seen bopp yi dafa fatt, seen cardinal yi suñu ko déggee, maanaam jullit googu gën ñuy wax, ñoom feneen la ñu ko yóbbu, te mbir mi dafa am dégg-dégg, ok.
Mais julli mi ngi jóge ci njulli, ci njulli boobu lépp biñ ko dugal jongal ko, loolu fa la jógee, loolu tax mu nekk jullit.
Bien sûr, Gelawaar, maanaam ñi copier religion bépp, arabe bi moo gën a jël, moo gën a copier religion Égypte bi. Arabe bi moom même chose la, dafa déformer rek ay chose, mais arabe bi moom lépp lu muy def lu nekk Égypte la, lépp lu muy def Égypte la. Voilà, dafa déformer affaire yi rek, maanaam bind ci turu boppam quoi, c'est tout. Voilà, sinon.
Non, bind mi sax moom.
Ba ci mbind mi sax, ba ci mbind alxuraan sax, ba ci maanaam bind arab, ba ci bind arab sax, maanaam mooy démotique rek, mooy égyptien. Bind bi sax, bind bi alxuraan si boppam, bind biñ ko bindee, maanaam Firawna moo ko créé. Mais yow
Ci la.
Chicas, últimamente.
L'islam de toute façon.
Estados Unidos.
De toute façon waajooju di mëjëy grand maître yow.
Non, garaaw.
Plume bi moom, man mii maa ko yor, su ma ko dee seek ak sama soxna.
Ah, mooy caabi àdduna.
Waaw, man Gelawaar laay déglu.
Si vous vivez en Espagne et parlez.
Li may wax muur muur. Xanaa bi ma amee jëkkër nag, sama frère jëkkër moom la tuddee sama taaw, moom moo ñëwoon xala sama kër, nee na daf may waar, xam nga, ñëw toog waxa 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 wax na waaw, xam nga, comme fi mu toll nii, comme nii nii madame nga, il faut que nag nga commencé sellal.
Ma ne ko sellal mooy lan? Mu ne ma non, da ngay bàyyi pantalon yi ngay sol, di sol yére
Waaw, waxal rek dangal bi, dangal bi ngay wax, dangal.
Waaw, moom laa la wax, da ngay bàyyi pantalon yi ngay sol yére bu jot ba pare.
Kon da nga daan dangal ah?
Man short laay sol, nga wax dangal.
Ok, mais julli daan nga ko def?
Man sama jullee maa fa salu moo tax sama jëlaa ko. Doon naa julli julli lu rek parfois de temps à autre. Mais
Mais xol bi nekk ci woon quoi.
Non, man mënu ma la wax ne la question de xol bi nekk ci woon. Xam nga, tu sais, Sénégal boo fa nekkee day dem ba nga xamante ni day nekk loo xamante ni c'est la mode, c'est une culture, parce que doon naa liggéey foo xamante ni ñëpp dañuy ñëw di julli, ñëpp ñëw di woor. Woor bi moom da mënuñu lu noonu dara parce que daa ma woor. Mais par exemple julli gi, su ma ñëwee gis sama collègue yi ñëpp di julli, affaire yi fekk man kenn du ma julli julli, ma ne ah, naa commencé nag góorgóorlu di julli. Mais su ma ko defee une semaine ma bàyyi, wala foofu ci bureau ba rek laa julli. Su ma demee sama kër du ma julli, su ma ñibbee du ma julli, parce que suñu kër kenn du julli. Sama yaay moo fa doon julli ak sama frère boobu noonu ak sama beneen sœur. Mais ñi ci des, sama yeneen sœur yi maak ñoom yem, kenn du julli, kenn du woor, te dañ doon toggaay, amuñu woon problème boobu.
Man moom yeewu fajar moom moo doon sama problème man, loolu moom mun ma ko.
Man moom yow fajar moom.
Dégg ngeen de, dégg ngeen imam bi lu mu wax. Imam bi nee na moom yeewu fajar moo nekkoon problème am. Kon ñii seen génn l'islam, yéen léegi gis ngeen nekkul l'islam moo am ay erreur wak loolu, dañoo am ay doute, mais ay feeñaa ñoo xam ne ragal julli, maanaam ragal yeewu fajar pour dem julli moo tax ñu génn ci diine bi. Ay ke baax na.
Waaw, mais Kayta, Kayta.
Ah.
Yow dégg nga ndaw si nee na man bu ma julee dama pakastalu. Boo ne man dama see génne, moom mosul doon julit. Et puis moom moo ko waxe, moo ko confirmel boppam. Donc ñoom déjà yenn saa yi dañuy wax ba, parce que gars yi boo leen di déglu, ah, vraiment dañuy wax waxi ku ay ri quoi. Gis nga, bon, boo yàggee fréquenté ghetto yi, mandikat yi, gars yi tukkati joint yi, bu ñu dóoree salsa bi ba ne ayri, bu ñuy wax duñu taxaw, bor bu ne la ñuy génnee. Donc gars yi toujours boo leen di déglu rek da ngay xam ne ñii ay ayri man lañ. Gars yi ba man ku ma si taxawaloon boo waxee da ngay dóor ay joint, xam nga, parce que boo yàggee fréquenté ghetto yi, gars yi di nii fréquenté ak ñoom, dëkk ak ñoom every time.
mooy
Plume bi moom man mii maa ko yor.
Kuy dóor joint rek la ñuy wax, bor bu ne la ñuy génnee.
sama soxna Ah, maa ngay bind, te ku bind ku ne da nga jam. Xam ngeen li may wax kon.
Kii mooy Fall Ceddo.
Waaw, c'est sûr, certain.
Lii la leen gelawaat jàngal.
Lu nit nopp mën a dégg la.
Man ak yow xalima ca na daa xalima fekk na raa kenn du ma ci sax kenn du ma ci baa.
Xalima capp na daa, daaja bind na raa.
Léegi.
Dégg ngeen wax ni.
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Plume bi moom man mii maa ko yor.
Kimit bu wér amul, kimit bu wér moo amul.
Ah, maa ngay bind, te ku bind ku ne da nga jam. Xam ngeen li may wax kon.
Waaw, c'est sûr, certain. Li ngay wax kay c'est concret. Lu nit nopp mën a dégg la.
Waaw, raaga loolu la. Lu mu bind du xuroo. Ah.
Dëgg la, dëgg la.
Mu ni xalima capp na daa, daaja bind na raa. Waaw, loolu kay jeex na.
Non, da ngeen di yee ay nit de, da ngeen di yee ay nit de. Maa ngi soog a comprendre li tax gars yi dañuy jëfur de.
Ah.
Gars yi dañuy jëfur de, c'est normal, dañuy jëfur.
Wala mi amee ni benn am màgget la nag.
Kan moo sa yàllay maam yi nga ne raa? Waa léegi waa la moo tax tuddul B wala Z wala S, waaye mu ñëw nekk fa raa moom it?
Cey.
Waaw, mooy caat.
Si vous vivez en Espagne.
Ouais, Magmanaman, on le retrouve chez les Anglais. Voilà. Xam nga loolu mooy tax nag ñun du ñu def attention. Et pourtant Magmanaman, ce nom-là, c'est un nom typiquement africain.
Oh.
Dañ naan mu màgg ma.
Mag manaman.
Ma la ñuy wax. Kooku c'est le nom de mag de Narmer.
Ca Yàlla.
Mu màgg mën a maane. Mu ñu ko naaru mànga, moom la ñuy wax naaru mànga aussi tamit, mooy mu màgg ma. Mag man a man foo ko dégg mooy mu màgg ma, màgg mën a maane wala maare wala naare.
Lukman ne.
Donc soo gisee mag man a man chez les Anglais, c'est normal parce que c'est les anciens Vikings qui s'appelaient comme ça. C'était un groupe africain, ñu tuddee leen les Vikings. Ñoom ñoo dem peupler la Scandinavie, ñu tuddee leen woon Vikings. Ay lébu lañu woon, ay soninké. Léegi ñoom la ñuy wax les Danites, les Danso aussi en même temps.
C'est Yàlla.
Léegi c'est Viking ñooñu ñoom la ñuy wax Vikings. Vikings est égal à waa Congo, waa Kawga. Ñu ne ko waa Ngoy et le Wanga. Oui, mag man a man, parce que man su may wax, je n'invente rien, les gars. Dama leen koy waxaat en plus, une fois de plus, turu tubaab yi ñu yore tey, c'est des noms ñu ci bëri bu ngeen xoolee, c'est des noms yoo xamante ni waaw mag man a ko baa nga Pom boobu xam nga mooy fan?
day rey boppam.
Mooy Kilimanjaro.
Est-ce que
Mu ne ko Manjaago baa nga daanoo ca pom ba. Mu ne ko diw ga jalaanoo. Mu ne ko lànk naa du ma bëreeg Manjaago. Xam nga ne naan isa mooy jaag bi, mooy jeeg bi.
Je ne waaw, je ne Lukman, yaa ngi kon yaa ngi comprendre, moom day wax je n'invente rien, te lépp lépp moom moo koy inventé boppam.
Mu ne ko lànk naa. Du ma bëreeg Manjaago ndax diw gën a may laal. Diw googu mooy la mélanine bi ñu am, mooy li tax ñu ñuul kukku nii. Waaw, léegi nag looloo tax tamit ñun sunu maam yi way nañ ba way le début, même avant dara bi am na, ñoom dañ ne la aya bimbam moo fi nekkoon. Bimbam boobu mooy li daanu, mooy le primordial. Mu ne aya bimbam, mu ne ko satala ak kurus la gis. Mooy photo defoon naa ko fan yi, soo gis taxawee ci mbaar mi nga gis satala kurus, satala urus bi nii ak ni mu nekkee ci mbaar mi raglu. Mu ni maa ñàng. Mu ne ko satala kurus yaay booy bañuma ko, dama koo ragal parce que daf ne patt pataaral.
Oui, il est intriguant quoi. Ni mu toogee noonu quoi.
Voilà.
Mais dafa mel ni sa kii boobu gisoon naa ko, mu ngi toog.
Exactement, waaw, mi ngi noonu, waaw. Voilà, léegi nag gis nga lii buñ ci bëggee wax si sa ceddo mi xam na baax li may wax moom, li may wax nii moom xam na ko bu baax, parce que ñun on est parti sur le principe où da ngay jëlee caaxaan waa bawoodi yaade kange ko yaade.
Ana tukulóor yi.
Mine salmine jo lampadejo kamba rombal. Léegi mu ni mine salmi.
Baxa rombal.
Léegi mooy saala. Mu ne ko mine salmine jo, salmine jo lampade mooy lampe bi ma doon lampe bi ngëneel bi di tàkk ci àdduna, mooy Kilimanjaro boobu, moom la ñuy wax lampadejo. Aago baa nga daanu ca pom ba. Pom boobu xam nga mooy fan? Mooy Kilimanjaro.
Cey.
Une armée de 100 000 hommes.
Ah, si si si.
Donc booy wër machine quantique, demal nga seet jigéen bu mën araw ba sukk di araw, da nga naan dafa yore ovni di ko dawal comme ku yor soucoupe volante.
Ana yéen ñi mën a araw.
Te parce que kuy même bu ñuy araw sax, elles ne sont pas là parce que
Au teew.
Parce que araw looy gën di araw, affaire bi di gën a multiplier, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag moo tax ñu ne ko araw.
Waaw.
Benn graine bi moo joxe milliers des millions de graines. Loo gën di araw muy gën di ñëw. Lu ñuy gën di judd muy gën a am doole. Jaay satum ndumbe jal bombe, jal bombe yaasin jal.
Jal bombe yaasin.
Jal parce que ci jal boobu lañu jóge, ci jal bi, ci jal bombe lañu jóge. Jal bi day bombe ba mu neex ko ni dëf daal di toj.
Waaw.
Voilà, léegi nag bi mu tojee nag ñun ci lañ génnee, moo tax mënu ko arawal njaay, arawal njaay satum ndumbe la, arawal njal wala arawal njaay lañuy wax.
Mooy machine bi ci gën a bëri.
nga booy togg Booy togg laax da ngay, booy togg laax sax da nga koy araw, n'est-ce pas? Waaw, jeex na. Dégg nga araw boobu noonu nag mooy karaw aussi tamit. Léegi xam nga karaw c'est à l'infini, day multiplier wu tamit.
Waaw, day gën a, waaw.
Waaw, léegi nag loolu, léegi nag këll gi mooy, këll gi nag mooy moo dëpp noonu ci kaw bopp li ci biir bopp bi nag moom mooy sunguf si, moom la ñuy wax galaas. Araw nañ ko ba mu mat.
Léegi mu dëpp ko, léegi dafa war a xelli. Machine, elle est là, la machine quantique. Te pourtant suñu yaay, chaque jour ce qu'elles font, c'est du quantique. Mooy xoolal araw boobu ñu def noonu. Je te jure, xoolal booy wër machine quantique, demal nga seet jigéen bu mën a araw ba sukk di araw, da nga naan dafa yore ovni di ko dawal comme ku yor soucoupe volante. Li ma la wax ay caaxaan de, te parce que kuy même bu ñuy araw sax, elles ne sont pas là parce que am na lu ñuy wax. Mais affaire bu doy waar moo tax ku ci jàngul bagage yooyu, jàngi leen araw.
Des fois da nga leen di dégg ñuy woy quoi.
Machine quantique.
Parce que ñu ngi toxal àdduna boobu, ñu ngi tukkal àdduna boobu, ñu ngi tukkal àdduna ci loolu muy def. Mi ngi tukkal àdduna. Non, affaire bu doy waar. C'est ça la machine quantique. Boo ko bëggee seet en vrai, xam nga seeti ko ci tund googu noonu ñuy nag, da ngay xool, ça te renvoie toujours dans le paradigme africain. Yar ba baax na, yar ba baaxul. Yar yooyu ngay dégg, yaa rasul, moom arab yi moom lañ jël naan ko yaa rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Hoteef.
Waaw, yow Lucifer, sa kii bi micro bi waaye. Léegi boo déggee ñaan la diw dama koo ruus, parce que ñun dañoo ruslu ba pare. Ruslu mooy naslu, mooy ñi demoon def lël. Ki def lël en général bu génnee, kooku dañ koy rus, parce que dañ naan ah, xale bi de yar nañ ko. Ku ñu yar nag dañ koy rus. Léegi nag yaa rasulu lañ ko waxee, xale bi de yaa rasul nañ ko, yaa rasul. Léegi nag bu fekkee yaa rasuluñ ko, dañ naan dafa yareesu. Ki yarees mooy ki yaradiku. Waaw, yooyu yëpp nag da ngay xool, ça te renvoie toujours dans le paradigme africain. Yar ba baax na, yar ba baaxul. Yar yooyu ngay dégg, yaa rasul, mo arab yi moom lañ jël naan ko yaa rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Li ma leen dox du ay caaxaan de.
Waa yéen gelewaar mi lan la joteg du de ay caaxaan? Yow ngay fen say fen yi tooy xif naan waxumay caaxaan yow ay.
Parce que xamuñu ñun li ñuy wax lan la. Nag da ngay xool, et l'arabe l'a usurpé. Et cette usurpation nag, boo leen déggee ñoom ñuy wax, y a beaucoup de mots ngaan waa lii de niroo nag sama làkk. Sa làkk la, yow yaa jàngale wax arabe yàggul ci àdduna, wala yéen xamoo leen loolu. Ñoom mënaguñoo wax, ils savent pas encore parler correctement. Et c'est pareil ak tubaab bi ay, vous voyez.
Waaw, xaaral ma wax Fall. Kawsara, c'est le volcan bi gën a kawe ci kaw, ñu koy tuddee Kilimanjaro. Léegi foofu dafa am lu ñuy wax cratère. Cratère boobu foofu la raa di saree.
Aujourd'hui aussi, c'est
Raa foofu lay génnee, mu ñaan ko awrala wala kurula wala kan soro, mooy kan suluba bi may wax noonu, kan ak kaw. Ci kaw nag fa la yi raa di sare, mooy volcan bi. Loolu di génn ci volcan bi, loolu mooy kaw Sara. Léegi dafay am ndox mu ciy ballee. Ndox moom mooy l'Afrique des Grands Lacs, mooy le fleuve Congo. Moom la ñuy wax Naama Kansaro. Ah, ba pare moom la ñuy wax Waar Samba Kurula wala Maar Samba Kongoto. Donc c'est quelque chose qui existe, mooy le cratère du volcan Kilimanjaro. Ba pare ñu ni la ab déeg bi nga xamante ni déegu Manding ñeeño, mooy fa ndox may balle. Loolu nag da nga koy gis feneen ci maanaam mbindu arab yi, yàlla inaa axtaynaakal kawsara fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar.
Oh, tey kala na.
Et les abrutis.
Sa waay de doon na.
Tu ne vas pas plus en vacances que moi, c'est
Xaar leen, xaar leen.
Et d'ailleurs, dans les commentaires.
Léegi nag ñii dañu ñëw ni laa ilaha illallah parce que ils ne savent pas parler.
Muhammadu Rasulullah.
Léegi nag loolu nag moo jël, moom la nit ñu ñuul ñu jël nag def ko mu nekk lu xaw a daw seen yaram. Bu ñu ko waxee ñu gis leen seen yaram di daw. Or que yow boo tiitee sax looy wax laylaa laylaa, waa yow laylaa lii lan la laylaa. Loolu c'est en nous, c'est inné en nous. Bu ñu wax laa ilaha illallah, laylaa la laylaa. Oh là là.
Ok.
Waaw, mais départ bi nag loolu la. Est-ce que xam nga wal boobu noonu, est-ce que xam nga wal boobu noonu ci la départ bi yépp commencé. Foofu la ñuy wax ni dina la layal laaxal la.
God have
Lay ak laax.
Léegi lan lay lay? Dugub ji lay lay, ci layu la koy teg. Dugub jooju nag lay transformé après def ko laax. Léegi nag arab yi ñoom bi ñu ñëwee fekk ndey toog di lay di laax, ñu ne kii, ñu ne leen kii mooy lay, kii mooy laax. Léegi nag ñoom, leur façon de penser, c'est quoi? Parce que ñun dañu leen Yàlla mooy kenn ki lay, mooy laax. Ñu tuddee ko kenn ki, wala ñu tuddee ko Isa Jàkk, ne leen ko jàkk. Isa Jàkk moomu nag moom moo yore nasuru yi. Ñu ni ko kenn ki. Ñoom nag biñ ñëwee, ils ne savaient pas c'était quoi laax layal la boobu nag moom ngay dégg naan laa ilaaha illallah.
Cey.
Or que c'est pas ça. Yàlla boo koy sàkketoo, xam nga lan ngay def? Da nga war a wax laay laa, laay laa la, laay laa. Loolu la ñuy sàkketoo Yàlla, laay laa, laay laa, lay. Xam nga kii naan kii lay, moom mooy lay, mooy laax. Lay boobu nag mooy ni ndey. Léegi nag ñii dañu ñëw ni laa ilaha illallah parce que ils ne savent pas parler, mënuñu wax. Léegi nag loolu nag moo jël, moom la nit ñi ñuul ñu jël nag def ko mu nekk lu xaw a daw seen yaram. Bu ñu ko waxee ñu gis leen seen yaram di daw. Or que yow boo tiitee sax looy wax lay laa, lay laa, waaye yow lay laa, lii lan la, lay laa. Loolu c'est en nous, c'est inné en nous. Du ñu wax laa ilaha illallah, lay laa la, laay laa. Ñu ne lan la? Ñu ne lay la, ab lay. Lii lan la, lu xew? Ñu ne ab lay la, lay. Ñu ne lay la. Moo tax léegi nag ñii dañu ñëw ni lay.
Ay
Y a pas de parabole, dafa limpide, c'est nous. Du parabole, parabole amul sa làkk yow.
C'est nous. Non, du parabole sax, mais comme Ça veut dire.
ni ñoo créé parabole. Oh là là.
Ok.
Ay Ortega, Morales, ay raa raa rek nga ci dégg, raa raa raa.
Mais boo si xalaatee bu baax.
Wala bu ñu nee Carlos, car car ak los.
Les Romains là.
Est-ce que xam nga le mot de Carlos, c'est wolof, comme ni ñu naan Carlo.
Xam leen ne Carlos wolof la, dégg ngeen? Waaw góor.
Des noms yoo xam ne da nga xam ne comment on peut, mais lépp c'est le K et le Ra, chez les latinos.
Man.
Oui, Njaay jàmm, Njaay jaata nee na ko koy jaay yamma moo ñu tooñ. Njaay, kan moo la wax dañ koy jaay yamba? Njaay nee na ko koy jaay yamba moo ñu tooñ.
Man munu.
Ay
Y a pas de parabole, dafa limpide, c'est nous. Du parabole, parabole amul sa làkk yow.
C'est nous. Non, du parabole sax, mais comme Ça veut dire.
ni ñoo créé parabole. Oh là là.
Wote.
Ay Ortega.
Léegi.
Bidik, bidik mooy ñi nekk ci biir Afrique bi, ñi nekk ci biir.
Ana waa Birig?
Wa Badak. Xam nga fan mooy Badak?
Simb gaynde yi. Oh là là.
Oh là là.
Bidik, bidik, bidik mooy ñi nekk ci biir Afrique bi, ñi nekk ci biir digg, biir digg, digg googu wala wax Dinguiraye Afrique la, c'est l'Afrique des Grands Lacs. Mu ne ko ba digg ah wa Badak. Xam nga fan mooy Badak? Ah,
Où ça?
Badak mooy baay bi, mooy fa mu nekk Atlantique, Amérique mooy Badak. Amérique la ñuy wax Badak. Léegi nag foofu nag Amérique, boo déggee naan Amérique, Kamérique la ñuy wax, Kamérique, Kamëddu mooy baay ba, Kaméri. Afrique tudd Tambéri. Léegi Asie tudd Sambéri, Samba Samba. Léegi ñoom ñëpp ay mbéri, mbéri boobu mooy mbër, mooy jox mbër. Ñoom ay mbër lañ, ay kéemtaanu suñu borom lañ woon. Moo tax mu ne ko manjaago baa nga daanu ca pom ba. Bidik, bidik mooy ñi nekk ci biir Afrique bi, ñi nekk ci biir digg wa Badak. Xam nga fan mooy Badak?
Bii moom waaw, ba bii moom damay taal caméra mu may leen tuuti.
Oh là là.
Ok.
Bidik, bidik, bidik mooy ñi nekk ci biir Afrique bi, ñi nekk ci biir digg, Biir digg googu wala wax Dinguiraye Afrique la, c'est l'Afrique des Grands Lacs. Mu ne ko ba diggi ah wa Badak. Xam nga fan mooy Badak? Ah.
Où ça?
Badak mooy baay bi, mooy fa mu nekk Atlantique, Amérique mooy Badak. Amérique la ñuy wax Badak. Léegi nag foofu nag Amérique, boo déggee naan Amérique, Kamériki la ñuy wax, Kamériki Kamëddu mooy baay ba, Kaméri. Afrique tudd Tambéri. Léegi Asie tudd Sambéri, Samba Samba. Léegi ñoom ñëpp ay mbéri. Mbéri boobu mooy mbër, mooy jox mbër. Ñoom ay mbër lañ, ay kéemtaanu suñu borom lañ woon. Moo tax mu ne ko ma njaago baa nga daanu ca pom ba. Bidig mooy ñi nekk ci biir Afrique bi, ñi nekk ci biir digg wa Badak. Xam nga fan mooy Badak?
Foog nga xam ka mëddu ak ka samp.
Li ra bi ka war xër.
Tafsir, tafsir.
Nee naa volcan boobu day xëraate, day jékki-jékki doxot. Ngeen jéggal ma, noonu lañ koy waxee, bu doxotee day xër. Oh là là.
Seen sëriñ bi moo leen di defal tafsir, da leen di tafsiral alquran.
Inna mooy lu rëy, lu yaatu, moom la ñuy wax àll kawsara boobu, moom la ñuy wax àllu jalna, fa la ndox may ballee. Léegi ñun la inna ax tey naakal kawsara. Man loolu xaw ma ko ci arab, mais je sais que ni c'est une langue africaine buy wax. Mu ni fasali, fasali, déedéet, waa sali yi la ñuy wax, waa sali ñun ñooy sa àll yi, fasa àll yi la ñuy wax, d'accord. Lii ak raa, lii c'est lii, foo dégg lii c'est le Nil. Ra bi ka, ñun la ra, ra, ra mooy doom ja, bii mooy baay ba, ka mooy yaay ja, mooy la trinité.
Yàlla baax na.
Bi ka war xër. Nee naa volcan boobu day xëraate, day jékki-jékki doxot. Ngeen jéggal ma, noonu lañ koy waxee, bu doxotee day xër. Ñu ni wan xër. Léegi nag moo tax ñu naan ñu lees, ñu naan ñu saara xëringoone, d'accord. Foo dégg saara xëringoone, ñun la, ñun waa Kawsara yi. Mun dina sànni ak daal di ray kéwal, tër ko kéwal. Xam nga kéwal? Mu àll boobu yëpp dafa am kéwal, voilà. Oui, waaw, kéwal googu nag muy wax mooy xéewal tey, moom la ñuy wax xéewal, d'accord. Daal di koy tër nité.
À chaque fois li may jaaxal, à chaque fois mooy buy wax, ay mag ñoo fay nekk, ay punkal yoo xam ne yor nañu seen xel, kenn du remettre en question li muy wax. Mais bon, après j'ai compris que c'est de bonne guerre quoi. En fait daf leen arrangé, moo tax donc du coup dañ koy bàyyi mu wax lu ko neex.
Ci lëmbal googu nag, waaw, ci lëmbal googu ñuy lëmbal dafa spirituel, lu spirituel la. Léegi moo tax ñoom ñu ni dañuy lëmbal ba biir àjjana.
Dëgg la de.
Non, li ma la wax nii, ma jëy, c'est pas du ay wax de, li ma lay wax nii c'est Ñoom ñu ne dañuy lëmbal ba biir àjjana, parce que xam nga lëmbal moo joxe lambada.
Non, non. Waxal de.
Mais oui, lëmbal moo joxe lambada, c'est la même danse, c'est la danse des fesses.
Waay.
Oh là là.
Rote, rote, rote.
Gelawaar di wax nii lu am la. Man sama maam loolu la wax, nee na benn law bi di dugg safara, ñëpp aljana lañ jëm.
Non, àjjana, ñoom dañuy lëmbal ba àjjana, ñoom dañ ko wax. Léegi géwél moom amul bàkkaar.
Gelawaar law bi yëpp lay Takk def ci saak sa tëmbal safara.
Géwél amul bàkkaar. Non, fi ñu dëkkoon dafa woon ay lawbe. Lawbe yooyu noonu ak sama yaay ñoo màggandoo. Lawbe yooyu, ah, kër lawbe lañ leen tuddee woon kër gi, mais nganti gàlle la.
Waaw, lawbe ga dañoo koy naan lawbe ga.
Voilà, gàlle boobu lu nekk fay am, événement bu am nag ñoom ñooy ñëw, dañuy woy, dañuy lëmbal nag. Léegi nag foofu laa njëkk a gisee lëmbalu lawbe.
Yéen yaakaaroon leen ni kon ñii seen problème bi yëpp si mu ngi jóge si lëmbal lawbe yi. Xaw ma ñen ñoo fi lawbe, waaye seen lëmbal bi andi na fi ay effet de. Ñi perte nañ seen xel ngir ay lëmbal. Bàyyi leen seetaan lëmbal. Yéen seen bopp yi baaxut, ngeen di seetaan ay lëmbal. Ay ca léegi fer lawbe fii lan lay yóbbee nag, assumé leen ko. Yéen a nekkoon di seetaan lëmbal rek. Bismillah.
Voilà.
Loolu
Lëmbal googu nag, waaw, ci lëmbal googu ñuy lëmbal dafa spirituel, lu spirituel la. Léegi moo tax ñoom ñu ni dañuy lëmbal ba biir àjjana.
Dëgg la de.
Non, li ma la wax nii, ma jëy, c'est pas du ay wax de, li ma lay wax nii c'est ñoom ñu ne dañuy lëmbal ba biir.
Non, non,
Est-ce que tamit du cristal yi tamit? Cristal la wey ngeen yaakaar du cristal yi? Melax melax boobu mun na yóbbu xel nit de. Cristal yi la fii wax sa xalaat, wax nga dëgg, ah, mën na nekk cristal yi quoi, parce que lëm lawbe yi tamit dañoo bëri ay cristal trop. Xam nga yow booy yi nga xam ne seen bopp bi kiiwut, ah dëgg yéen, en tout cas lawbe yi amel nañ ñu àq nag. Amel ngeen ñu àq de. Rama delluwaat tuuti.
Biir àjjana, biir àjjana, parce que xam nga lëmbal moo joxe lambada.
Voilà, man loolu la, loolu
Ci lëmbal googu nag, waaw, ci lëmbal googu ñuy lëmbal dafa spirituel, lu spirituel la. Léegi moo tax ñoom ñu ni dañuy lëmbal ba biir àjjana.
Dëgg la de.
Non, li ma la wax nii, ma jëy, c'est pas du ay wax de, li ma lay wax nii c'est ñoom ñu ne dañuy lëmbal ba biir àjjana, parce que xam nga lëmbal moo joxe lambada.
Non, non,
Waxal de.
Mais oui, lëmbal moo joxe lambada, c'est la même danse, c'est la danse des fesses.
Mais moo tax borom tama bi leen di tëggal lëmbal bi.
Exactement.
Day ba à la fin yow doo da ngay gis nga xam ne kii carrément nekkatul fii.
Nekkatul fi, waaw.
Jom borba ni nga koy waxee ni sax yaa ngi vibré.
Ah non, man kay fu mu nekk nii moo
À chaque fois li may jaaxal à chaque fois.
Alquilamos vivienda.
C'est le même Doumi Fakoli qui a
Doomu njabarkat laa man, xërëmkat laa. Yaa ngi may dégg? Est-ce que man yéefar laa, doomu yéefar laa, doomu njabarkat laa, parce
Ci Yàlla, dégg ngeen ko de, grand maître. Xam nga grand maître mi ku ko toppee tamit Yàlla toppewu ko dara.
Doomu njabarkat laa man, xërëmkat laa. Yaa ngi may dégg? Est-ce que man yéefar laa, doomu yéefar laa, doomu njabarkat laa, parce que loolu laa xam.
Mais bien sûr.
Mais du ma ay moom, déedéet, voilà.
Bien sûr, Oh là là.
Waaw, mase ñang néew ma la déet de. Lawbe lëmbalu lawbe xajul si boppu gone, wax dëgg Yàlla, boo xajul si boppu kebit quoi. Ñii lawbe amel nañ ñu àq, lawbe ñoo tourné seen xel yi. Ah, xamul tamit takk ay cristal yi, wax dëgg Yàlla, yéen ñu andil problème yi yëpp, waaye Yàlla baax na. Nañu xool ndax neen moom yéeféer la, doomu yéeféer la.
Doomu njabarkat laa man, xërëmkat laa. Yaa ngi may dégg? Est-ce que man yéefar laa, doomu yéefar laa, doomu njabarkat laa, parce que loolu laa xam.
Mais bien sûr.
Mais du ma ay moom, déedéet, voilà.
Bien sûr, Oh là là.
Ñun nekkuñ ci affaire gëm Yàlla ak yooyu. Ñun xam nga ci lan lañ nekk? Ci njabar lañ juddu. Dañ koy wax mu dee. Ku defe naa ñun ci njabar lañ juddu, bien sûr.
Ah
Parce que ci njabar lañ juddu, parce que suñu yaay, ci suñu yaay yëpp ay njabarkat lañ.
Ah bon.
Mais oui, loolu tax ñu tuddee leen jabar.
Jabar.
Sa papa.
Waaw.
Sa yaay mooy jabar ji, parce que sa papa papa rek la, mais mënul nekk njabar parce que sa papa amul dossier njabar. Sa yaay moo am dossier njabar bi. Man sama yaay mooy njabarkat bi, yow sa yaay mooy njabarkat bi. Looloo tax ñu am jëkkër ak jabar.
En tout cas man de gëm naa ko parce que boo xoolee ba ci biir.
Waa xaar rek, jabar ji ci boppam moo yore maanaam xamb yi. Jigéen ji moom ci boppam mooy xërëmkat bi. Moom ci boppam mooy defaral góor yaram, mooy defaral doomam yaram.
Ah bon.
Mais oui, moom mooy togg yaram.
Waaye lu wér a wér.
Moom moo koy móol, moom moo koy tabax ba mu baax, mu génne ko.
Voilà.
Voilà, loolu ku ko gën a nekk njabar. Léegi nañ indi beneen njabarkat bu gën a màgg ko, nañ ñoo ko indil. Man kenn gënul.
Dara, dara.
Amul sëriñ bu ko gën a màgg.
Dara, dara.
Mais kon nag man ci njabar laa judd. Kon man doomu njabarkat laa, man xërëmkat laa. Yaa ngi may dégg? Est-ce que man yéefar laa, doomu yéefar laa, doomu njabarkat laa, parce que loolu laa xam.
Mais bien sûr.
Mais du ma ay Moom, déedéet, voilà.
Gelawaar. Gelawaar, dogguma la bu la maam yi do ma ne.
Doomu njabarkat.
Oh là là.
Ok.
D'autres sont venus comme ils étaient pas initiés, parce que initiés mooy xamuñu, ils étaient des profanes. Donc ñoom bi ñu ñëwee, li ñu fekk ñun ñuy jël di ci lépp comme ñun ni ñu maam yi daan defal, la mythologie africaine mooy lépp. Xam ngeen lépp, tout est à la base mythe la, ay mythe. Donc ci mythe yooyu ñoom moom lañ ñëw jël def ko une réalité.
Mythes yooyu, ñoom moom lañ jël def ko une réalité. Vous voyez? Donc face à ces choses, gars yi lu nekk ñu ngi koy wax.
Online English courses.
Insulter un musulman.
Ah, mën na ndox tuuti.
Il faut que les dirigeants africains.
Je suis toujours vierge.
Pour les Égyptiens.
Et l'arabe l'a usurpé. Et cette usurpation nag, boo leen déggee ñoom ñuy wax, y a beaucoup de mots ngaan waa lii de niroo nag sama làkk. Sa làkk la, yow yaa jàngale wax arabe yàggul ci àdduna wala yéen xamoo leen loolu. Ñoom mënaguñoo wax, ils savent pas encore parler correctement. Et c'est pareil ak tubaab bi ay, vous voyez, ñoom dañuy faute. Loolu la ñuy wax faute. Bu ngeen déggee le mot faute, quand ñu naan la kii def ay faute buy wax, parce que ñoom dañoo faute, ñoom dañuy faute ñoom bu ñuy wax, loolu la ñuy wax faute. Ngeen xam bu baax le sens étymologique du mot faute, parce que ñoom dañuy faute bu ñuy wax, ñoom ay fottu lañ. Vous comprenez lan mooy faute? Parce que ñoom ay fottu lañ, ñoom dañuy faute bu ñuy wax, mënaguñoo wax parce que ñoom maanaam mënuñu wax, parce que duñ ay être yoo xamante ni dañoo judd ci kàddu, judduwuñ ci kàddu. Moo tax judduwuñu ci kàddu ñoom. Moo tax ñu ñëw indi livre, parce que livre boobu, ça leur sert de quoi? Pourquoi ñu indi livre? Parce que ñoom seen argument wu bopp moo ci nekk. Yow say argument nekku ci, parce que waxu fottu la. Et l'arabe l'a usurpé.
Sondogo.
Sarah. Sarah, léegi ma laaj la yow tey, en tant que nit ku dégg wolof, est-ce que di nga nangootee waxati suufu yanke? Suufu tànk la ñuy wax ba keroog ñu fiy jógee, mais suufu yanke duñ ko fi mës a wax.
Ana suufiyanke yi?
Parce que Suufu yanke, ñenn ñi mënul wax ñoo koy wax, mais suufu tànk te mbay ci say we.
Ana suufiyanke yi? Mbaa yéen a ngi fi?
Man wax naa leen.
Ote.
Suuf yanke amul ci suñu wax, suufu tànk la ñuy wax, mbay ci say we.
Ote.
Léegi nag ñi ñëw mënuñoo lire, ñoom mënuñoo wax suufu tànk, ñu ne suuf anke. Suufu tànk la, sama waa ji, dégg nga, mbay ci say we. Moom moo jiite yonent bi, moom moo jiite saxaaba yi, moom la walay wan nii ki jiite saxaaba yi. Lii boobu arab amagul. Affaire yi parfois bu laajee ñu génn lépp, dañ koy génn de, parce que affaire nii toog ñaan la da ngay wax waxu dof. Boo indee nataal wax leen ñu gis. Yaakaar naa ne waxu dof yi ñuy wax fii, ku fi ñëw di nga faju, di nga mujjee wér, parce que nëbbuñu dara. Mais li ki ci gën a xóot nag duñ ko wax, mais liñ leen di wax mooy li ngeen am habitude di dégg, ñu leen koy wan ci ay nataal, ngeen koy gis, xam ko. Bu ngeen wéetee ni ah, li mu wax dëgg la, mais après da ngeen koy bañ, toogaat feneen, ñeen ne non, kooku waxu dof lay wax, ngeen ne pourtant waxu dof lay wax. Waaw, waaye ku fi ñëw di nga jël cours régulier ngay jël.
Mbaa yéen a ngi jël cours régulier yi rek? Ma ne cours yi, ndax yéen a ngi koy jël si suuf? Yàlla baax na. Ay jëlawaat.
Abdou Fatah, coupe du monde, coupe du monde nuñ koy wax ci anglais?
Ah, coupe du monde.
World Cup, non? Waaw, World Cup.
Waaw, mooy àdduna wër, waaw, du àdduna wërngal këpp a ngi noonu.
Parce que
Waaw, World Cup boobu mooy àdduna wërngal këpp. Moo tax ma leen bu ñu dégloo suñu bopp nañ xam bu baax.
Coupe du monde.
Waaw, mais loolu nag moom moo jafe quoi, maam.
Góor.
Foos nga am base, maam ku la ci yee nga commencé di déglu quoi, ndax yow moo yu bari yaa ngi ko dégg, mais musoo sa xel musul njort ndax des rek yow image yi rek yow pour nga am ko Sénégal problème la. Yow fii doo image yi rek pour nga am ko c'est problème la, ndax yow bu fekkee yow dama gis.
Xam nga boo déggee World Cup, World Cup la ñuy wax, World Cup. Waaw, world, wër mooy ki wër àdduna wërngal këpp, àdduna wërngal këpp la. Léegi nag ñoom coupe du monde boobu boo xoolee mooy ndab lii ngay gis Égypte. Ndab loolu ngay gis mooy trophée, moom la ñuy wax ndappe. Ndab loolu nag moom mooy ndabal jeeg, moom la ñuy wax ndam li. Léegi nag coupe du monde boo xoolee àdduna la, benn boule moo ci nekk, ay loxo téye ko. Loxo yooyu la ñuy wax le cas. Est-ce que xam nga loolu? Ñaari loxo yooyu mooy cas bi. Léegi boo xoolee ba mooy wërngal këpp.
Mais li ngay wax am na.
Abdou Fatah, coupe du monde, coupe du monde nuñ boo ko yoree, xam nga c'est pour la parole.
¿Quieres aprender español, pero
Le micro, c'est le sexe d'un homme.
Dëgg la, c'est la forme, ouais.
Exactement. Non, moo nekk ni, c'est-à-dire y a rien de nouveau au fait. Tout était déjà, voilà, tout était là.
Tout est dessiné quoi.
Waaw, léegi bakken bi lii ci suuf lu rouge lii nii, Tam mel ni siwo, moom la ñuy wax bakken. Léegi bakken bi dal boo ko yoree, xam nga c'est pour man nga nekk wolof, nga nekk séeréer, nga nekk njaago, whatever loo mën ci doon, boo ñëwee fii moom da ngay jël coup.
Si, ndax la li déjà li nekk sa làkk rek, te làkk dafa am solo quoi, ndax làkk moom dafa bokk ci yow.
Man de man njaago, man maay njaago bi de, man maay njaago bi. Haut et fort dama koy revendiquer. Dégguma njaago, duma njaago origine, mais je sais que à la base njaago foo ko dégg mooy Osiris ak Isis, ñoom la ñuy wax ma njaago ba. Léegi boo déggee ñu la ma njaago baa nga daanu ca pom ba, léegi kii bi mu daanee moom lañ tingoom nii. Mu ne ko bi mu daanoo diw ga dafa jalaañoo, mu ne ko lànk naa du ma bëreeg maa njaago ndax diw ga damay laal. Foofu lay wax aussi tamit, mu ne ko aya bimbam boobu ngay dégg satala kurus.
Waaw.
Mais yooyu yëpp dafa nekk satala kurus, dangay gis Osiris taxaw nii, satala urus bi taxaw nii, ca kaddu gor bi taxaw nii. Après da ngaan mais c'est pas possible. Léegi aya bimbam boobu nekk te mooy l'explosion de Big Bang.
Ah, ok.
Mais oui, quand l'œuf a explosé, l'œuf a explosé. Yow say maam wax nañ ko aya bimbam satala kurus. Cettt mooy manjaago bi.
Mais way na doon boo xam ne yow da nga koy dig nii, mais c'est
mooy l'œuf primordial, xam nga mooy l'œuf primordial. Léegi moom mooy manjaago baa nga daanu ca pompe ak aya bimbam, même chanson bi la. Ah.
Man nga nekk
Misira moom moo nekk noonu. Mooy Missouri. Waaw, mooy moom la ñuy wax Misira aussi. Léegi nag boo demee Amérique di nga fa fekk Mississippi.
Mississippi.
Waaw, Mississippi ak Missouri ak Missouri. Donc pour ngeen xam ni, parce que Missouri, Mississippi, tur yooyu yëpp ay turu Osiris la. Mi yooyu ngeen di dégg yëpp mooy më, mooy muuma, mooy mëma. Léegi rii moomu doom ji moo koy fekk si au coucher du soleil. Moo tax ñu ni mi si raa mooy doom ji. Léegi nag lever du soleil ak coucher du soleil. Léegi comme baay bi moom moo tëdd fële à l'ouest, muy Atlantique bi, toute l'Atlantique ça l'appartient, côté ouest yëpp baayam la. Léegi nag doom ji moom ouest. Léegi nag le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest, moom ngay dégg, moom moo nekk noonu. Moom la ñuy wax tëdd mi, le coucher du soleil la ñuy wax tëdd mi. Moo tax sunu maam yi bu njëkk ñoom buñ daan rob seeni néew, boo xoolee après bu ñu jullee 5 heures, la majeure partie léegi moom la ñuy def. Mais avant bu timis doon waaj a dugg, bu jant bi di so ci lañ daan suul. Bu jant daan so ci lañ daan suul, nga xamante ni dañuy suul en même temps jant bi di so. Te toujours direction bi jant bi di nekk, direction boobu la ñuy tëral néew bi.
Un cortacésped con
Ale ak Mayga, xam nga Mayga? Mayga, c'est un nom de famille au Sénégal et partout sax en Afrique. Waaw, Mayga nag mooy moom la ñuy wax yaa may. May moomu noonu nag moom ngeen di déggaat aussi bu ngeen demee en Amérique, foofu ñaan la civilisation des Mayas, c'est toujours la même. Isis la, moom mooy Mayga, moom lañ naan Maya wala ñu naan mayu yàlla, moom mooy alpha, moom lañ naan Aleph aussi tamit. Léegi nag baay bi moom la ñuy wax Lamine, moom naan moom lañ naan Lamine. Lamine bi mooy lam bi mu yore, ñaan ko Amadou Lamine, mooy baay bi. Ale ak may. Léegi nag photo bii ma def nii, ñi ngeen gis ni gars yi tapoté leen ko waaye s'il vous plaît, tapoté leen ko, tapoté leen ko, tapoté leen ko. Ñi ngeen di gis ni ñi la ñuy wax les Moai. Moai yi nag ñoo nekk Amérique, ñi Amérique lañ nekk. Vous voyez, ñi la ñuy wax Moai. Moai lañ leen tuddee, les Moai. Léegi Moai yi, les Moai, fu ngeen ko gisee, fu mu leen di yóbbu lii? Xam ngeen lii mooy yan mbaxane? Mbaxane marocain yu gudd yooyu paa yi daan sol bu njëkk, yéen a ngi koy fàttaliku, tam doon am ci mbir yi. Mbaxane yooyu ñoo nekk nii. Lii la ñuy wax naar. Léegi lii la ñuy wax yendo. Ñi dañoo yendu. Lii la ñuy wax les maysa kendo. Ñi ay kendo lañ.
Ñii lañuy wax Mama Kendo. Mama Kendo en soose la, mais bu dee soose dañ naan ña yendoo ji. Ñii dañoo yendoo. Li ñuy wax yendoo, yendoo mooy li ñu yenu, mooy kendu. Dañoo kenu, ñoom ñëpp dañoo kenu. Lu ñu kenu lan la? Gën. Gën lañu yenu, ñoom ñoo fi gën. Waa kii léegi nag photo bii ma def nii, parce que lii ci digg bi nii xar la, mais xar mi position kaa la toogee. Donc bopp xar bi gis ngeen ko, mooy baa bi. Baa bi nag fu ngeen ko dégg mooy baali baali, xaru baali baali moom la ñuy wax baa, moo nekk nii. Waa léegi xar mi bu toogee nii daal di jàkkaarloo ak sàbba, moom la ñuy wax bàkkere dara man. Moom moo dar mais nii dafa dar ñuul ree moo nekk ci kaw. Léegi nag Aram Lo ak Kumba Caam ñu mooy ñaari jigéen ñi ko seq. Benn bi moo nekk nii, keneen ki nekk nii. Waaw, léegi man je vais voir ça flagrant délit. May bàyyi léegi les égyptologues modernes naan ma non, lii ça veut dire que carré xawma la. Non, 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 parce que
Yéen, man maa ngi nelaw sax. Bàyyi ma bàyyi leen ba suba ñu eggali incha Allah. Bu ma toppee gelewaar du ma ak kii. Ana kuy xarañ foofu? User yaa ngi nelaw de. User mi yéeg si live di nelaw. Ok mbokk yi, nañ def noonu suba ak jàmm incha Allah. Bu subaa ñu tàmbaliwaat, ma andiwaat yeneen téere si seen téere yi, ñu xool seen idéologie. Waaw laay nañ kii rek ba suba ak jàmm incha Allah, parce que man mi 3 heures jot, 3 heures jot na fi, 4 heures léegi mu jot. Inaa tee naa ko kawsara teg naa ko fi sànq.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.